Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di am rek ba tey njàqare aku naqar ci réew mi ni muy doxe. Nga xam ni daanaka boo xëyoon suba muuñ tuuti wala nga ree tuuti, su dee dangay jëfandikoo sam xel, li des ci bëccëg bi yépp soo jooyul it doo ko sori. Ndax nag nit ñi ñi yewoo ci réew mi, sooy xool seen mbir di ko settantal, nga leen di yërëm. Ndax dégg naa wolof di wax naan yedd yërëm a ko gën. Mooy nit ki daal li mu nekk, bul jàpp ne ak tayeef la, danga naan lii lu ñu ko teg la te sañu koo bañ. Mbokk yi, àddina yàgg na, yàgg na lool. Am nay jamono yoo xam ne yi nit ñi daan nañu rayante, rayante goo xam ne gii police amu ca yoon, gendarmerie amu ca yoon, tribunal amu ca yoon. Amoon na jaayante doole nii rabu àll yi mel ci biir àll bi, gaynde di fàdd kéwél, dégg nga, segg di fàdd beneen rabu àll. Jëflante yooyu am nay jamono doomu aadama yi noonu lañu nekke woon ci kaw suuf. Am na lu gën a jege soriwul, guerre yi daan am, façon guerre yu kenn xamul. Ñu ñëw ba mujj jamono tolloon nañ ci jàppum njaam, jaay doole. Nga xam ni lii ñuy dund tey jii ñun fii ci réew mi soriwul ak li daan xew ci ñaar wala ñetti siècle ci ginnaaw. Nga xam ni benn buur day tëgg ndëndëm, daldi yónnee ndaw cib dëkk, ñëw ba jub dëkk ba, yónnee fa ndaw, daldi ne waa dëkk ba: ku fi fanaan dib jaam. Ku nekk daw fëx, kii boot doomam daw jëm ne, kii jiital jabaram ak njabootam daw jëm ne, kenn ku ci nekk teg sa një. Buur ba ñëw nangu dëkk boobu, boole ko ci limu moom. Su fa desee ay màgget, su leen yërëmee bàyyi leen, bu leen yërëmul bu ko neexee mu rey la. Bu fa desee ay lafañ wala mu des fa ñoo xam daal mënuñu woon a rëcci, mu sàkkal leen pexe, daal di nangu dëkk ba. Léeg-léeg mu dab dabaatal ñi nga xam ne ñoo gën a jege, jàpp ca def leen ay jaam. Kon loolu ñuy wax yàgg na ci àddina, te ci ñetti siècle ci ginnaaw rek amoon na. Àddina dal di dox, nit ñi soppi aw doxalin, di gën di yeewu, di gën di nite, di gën di yeewu, di gën di nite, yu bare di deñ, genn xeetu nooteel gi, genn xeetu naxaate gi. Waaye ba tey mu des nag ñoo xam ni ñoom fii ci Sénégal gii lañuy yeewoo, bëgguñu ku leen dindi ci nooteel. Booy wax ak ñoom sax ci liñ leen di def, mu metti leen lool, jaral nañoo jaay leen, jaay la seen bakkan ca lañu leen di def. Kenn mun leen a dindi ci li ñu ne. Fii nga xam ni fi la àddina toll, nga xam ni réew yu sori ya boo fa demee nit ñi yeewu nañ ci lu bare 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 bare. Ñun fii ci Sénégal gi ak ci Afrique itam, fu bare ci Afrique, loolu ñu wax ay lobby, ay mbooloo yu ñu organiser, organisation bu mucc ayib. Ay nit dajaloo, loolu nga xam ne moom la tubaab di wax association de malfaiteurs.
Daanaka moom la. Ñii dañ leen di yaakaare xam-xam, yaakaar leen gën a xam Yàlla, yaakaar leen gën a jege Yàlla. Ay nit dikk jox leen seen bopp. Lan lañ leen waroon a def? Yar leen, jàngal leen, yee leen, gindi leen, def leen ay nit ba ñu mën a jëriñu, jëriñ seen bopp, jëriñ seen njaboot. Waaye ñu ngi leen di yóbbu ci loolu tubaab di wax obscurantisme. Attitude des penseurs et des prédicateurs à qui l'on reproche de s'opposer au progrès de la raison et des Lumières, parce qu'ils prétendent maintenir et imposer coûte que coûte des préjugés et des croyances de notre âge. Seen yitte yépp mooy na nit ñi gën a dof, na nit ñi gën a réer, nga xam ne xam-xam dañ koy ñàkkal fayda. Nit ñi daal na nga fexe ba lu ñu gën a umpale àddina, lu ñu gën a umpale seen diine, lu ñu gën a umpale ak mbaax moo gën a baax ci yow. Nga jàpp seen bopp yi, raxas ko ba mu set wecc. Buumu njaam giñ daan yeew ci buum di jaay, nii ñuy def nit ñi fii ci réew mi moo ko yees. Ci lan diine di dig nit ki loo xam ne lii yow mi koy wax xam nga xel ne sa bos sax wóorul ci sa digganteeg sa boroom. Nga seen fii ci réewum Sénégal nga mën a gis nit toog ci mbooloo ak jamono bi nga xam ne fi technologie toll, ndax làmp ya ñu def ak micro ba mu yor di wax, courant ba ca nekk mën nañ caa capp ventilateur mu jàkkaarloog moom di ko upp. Ñu bàyyi loolu fële. Ponkal mu juddu toll na ko neex, am jabar ki doom, jël uppukaay di ko upp. Moom mi muy upp moo waroon a am problème, waaye ki koy upp moom warut a am problème, parce que foofu la niveau am toll. Mu lay upp nga bàyyi ko ci upp ga, mu lay upp nga bàyyi ko ci upp ga. Lii mooy nappaate dëgg nag. Lii mooy nappaate. Tëdd mu jàpp sa yaram di bës. Maa ngi fàttaliku bi ñuy xale, am na ñoo xam ne ñi sa maam a gën sama maam, sa baay sama baay gën sa baay, ay ca man mi nangul naa la lu nekk. Fóot sax ñu jël ay yéreem di naan petite ma petite. Xam nga diwoo petite sax xamees na ko, waaye diw naan petite nga bàyyi ko ca. Doo lekkandoog moom, doo jotaayoog moom. Oto bii ngay dawal sax boo ko romboon ci mbedd mi doo ko yóbbu, xanaa muy ci say niti bopp ya nga xam yoo xam ni comme moom mii daal torchon nga ko jàppee. Comme ni ma leen ko waxee nag, am ñoo xam ni ñoom yooyu da leen a neex raam, la reptation, la servilité ci seen mental la bokk. Bul ci am problème boo ci waxee yow yaay séq ak ñoom, parce que ñoom loola la seen siddit yi ak seen deret yi laaj. Ils sont habitués à la reptation. Ñu nekk itam ci réew moo xam ne mii depuis 60 ans politicien jàpp na ne moom lu ne am na droit di ko def ay citoyen. Tubaab yi sax a leen gën, wallahi. Tubaab yi fi nekkoon noot ñi doon ñu pes wala ñu yóbbu la dëj la ca naaj wa. Am na fii ci jamonoy Senghor ñu fi puudar ay baykat, dugal leen ci biir sekot, puudar leen. Am na fii. Gisuma jëf ja, dama fekkee jamono ja. Depuis 60 ans, c'est le même discours, les mêmes promesses, les mêmes mensonges, le même cynisme. Politicien du nit. Ñi koy wax politicien tooñ nañu chien.
Pasar pasare alalum réew. Les mêmes privilèges illégitimes nag laa wax, nga xam ni baatu nguur ak nguuru dafa continuer ci réew mi. Am defaral ma, muy defaru di defar ay ñoñam, askan di gën di diig, di gën di torox. Ku falu fal sa jabar, fal say doom, fal say jegeñaale. Ku falu fal sa jabar, fal say doom, fal say jegeñaale. Et le peuple semble s'y complaire. Ñu nangu ko, toog di ko seetaan, mu mel na lu jaadu. Nga dégg ay ministres yu seeni doom di dawal ay oto yi 50 millions, ñee nga ca Canada, ñee nga États-Unis, ñee nga Europe, di def yu bon, ñu jox leen ay passeport diplomatique au nom du Sénégal, de la République. Journaux yi di ko nettali, réseaux sociaux yi di ko lawt lawtee. Ñun loolu lépp ñu bàyyi ko ci parce que nous sommes habitués à la servilité. Bay bayal mu mel na daal baatu nguur boobu daal dafa jaadu, dafa jekk, pris en otage. Boo amoon sax politicien boo xam ne bii dafa xaw a mel lu xaw a rafet jikko, xaw a intègre, doo ko boole ci say mbir. Ku fi mel noonu mën ngaa wax nag ba tas ba dagg nag, waaye sa avancement du gaaw, du yomb. Nit ñi ñoo bëgg nga leen di dig lu rëy, lu xattaaral. Nga gis ay sëriñu tariyaax jàppati nit ñi otage. Lu fen gën a rëy daal moo leen arrangé. Li ngay am problème mooy kii ngay seen ci réseaux sociaux yi, ndeke am na benn nit dong bu ko gëm, bu mën a yëkkati million jox ko mu jëndi oto. Boobu problème ngay am. Nga dégg mu ne tabax naa fële kër, oto bi muy dabal lu mu gàtt gàtt di jar 20 à 30 millions. Nga ne kii, est-ce que loolu lu war a mën a nekk la? À la limite kon da nga naan est-ce que amul yeneen ramification ci yeneen i lobby, parce que gëmuloo daal ne Sénégalais yi wër nañoo mën a gëm kii ci waxi caaxaanam yi, ndofam gi, rakkaajoom gi, ba di yëkkati seen xaalis, taal oto dem ba àgg ci moom di ko ko jox. À la limite nga naan est-ce que mbiri drogue ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Tey nag mbokk yi, baat yu xattaaral laay wax parce que sama xol neexul. Da nga naan lii moom du daal liggéey bii dong, am na leneen lu ci xew lu ñu waxut. Ñu jàpp ñu otage, am brigade, ñu jàpp suñuy doom di leen fowe, taxaw di incarner loo xam ne lii dara du ca dëgg. Yow mi koy wax yaa gën a xam ne ñii nga toog di waxal, la nga leen waroon a wax mooy ñenn ñi jóg leen ngeen jàngi, ñi ci des jóg leen ngeen jàngi métier, ñi ci des dem leen ngeen liggéey. Kon lan ngay jàngal ñi nga toog tiim leen? Qu'est-ce que tu leur apprends? Yow tu d'ailleurs yow tu es mal placé pour donner des leçons. Xam nga buñ la waxee fii ci réew mi, ñu ne la am na fi ay nit ñoo xam ne ñi ci seen santu maam wala seen santu baay wala ci cër yu mel noonu ci leen leen joxe ay centaines d'hectares, ñu naan 1000 hectares ci suñu domaine national bi, nga xam ne bu ko neexoon xëy benn bés jaay ko. Am na fi koo xam ni kii dañoo wàccoon ci suufam rek ba ñu leen dédommagé, ay milliards lañ leen dédommagé. Mi ngi nii nag internet moom, ma nettaliwuma ko kenn, waxuma ko kenn, sosuma daraat. Au nom de quoi? Ci lan la ñuy teg kooku war a mën a yor suuf, suuf sa am ku mu seqal contentieux, kon kooku fay ko ay milliards mu def ci poosam ak poosi mbokkam. Voilà le pays. Te lii boo koy wax da nga gis ku taxaw naan la lii nangam, lee nangam, lee nangam, ñeme cee jaay bakkanam ci sa kaw wala mu jël sa bos. Am réew Nit ñoo xam ne ñi duñu liggéey, xamuñu liggéey, ndax réew ku fa nekk dangay am loo jëriñ réew ma. Mais ay parasite, weteñ yi di muucu deretu jur gi, ñooñu ñoo leen tane. Jàpp nit ñi otage, nga ragal leen ndax seen làmmiñ wala nga ragal leen ndax seeni link. Ñu dikk nag faf, kenn ñemeetu la dox 21 heures, 22 heures ci mbedd mu xaw a wéet. Démb rek maa ngi ci gis vidéo benn xale fii ci Rufisque la defe naa, wàcc ci moto, ŋàbb jaasi, nangu saagam. Xoolal sa moroomum rakk bu jigéen, sa moroomum jarbaat, dem liggéey ba wàcc, yor yëfam, mu lew ko doom, amuloo looy def lu dul xaaj ci jaasi. Bu xawoon a jëng tuuti nga cor ko, gaañ ko, nga xam ni muus na, bàyyee la ko te xam ni moo liggéeyoon, mën naa liggéey amaat. Loolu moo nekk fépp ci réew mi, fépp. Am na bërëb yoo xam ne ku fa jaar 2 heures du matin, ñaanal Yàlla, même boo yoroon oto, bu sa pono paan wala bu pono ba bëttee, bi boo nga forcé jaar ak pono ba ci kaw tëli ba mu moxoñoo, suba nga rawale sa bakkan. 10 minutes boo ko fa taxawee, ñu fekk la fa, agressé la. Autoroute à péage, autoroute bi nekk Patte d'Oie, fu fa waaye taxaw 10 minutes, ay nit fekk la fa, jaay la doole. Waxuma la ak nag au-delà de minuit, 2 heures du matin, dañuy jóg di dugg ci kër jàmbur yi di cëppeelu. Caméra de surveillance yi di bés bu ne ñu wane ko ci TikTok bi. Réew mi suñu doon ay nit, ngeen baal ma baat bi, xastew ma sama bopp laa ci boole. Ñun waruñu woon a tal dara, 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 dara lu dul lu ñu génnee ci li nu nekk. Kenn dootul moom suñu xel di ko jëfandikoo. Kenn dootul moom suñu réew di ko jëfandikoo. Kenn dootul jël suñu alal, ñu dajale ko jox la ko, nga cay def lu la neex. Ñu naan kenn laaju de, bu la neexee sax nga teg ko taal ci essence. Ëpp ay samba, seetal lii, ay milliards ñu ne la voilà, seetal, kenn laaju la ci compte. Pour lan? Ci kaw nga liggéeyal ñu, te yow li ñuy liggéeyal gisaguñu ko ci suñu bopp. Ba pare yow nga gis sa bopp bay sédd sa jabar, sédd say doom. Bu ñu ku ci falu 2 weer, 3 weer, sa jabar commencé séddale lu mu amutoon. Kon du ñu ne ñun kon lii lu mu doon, est-ce que da ngeen di continuer rek di accepter bi situation muy dem? Mani xam nga bés bu ne nit wax fi ñu ne waaw, incitation à la violence, à l'insurrection, incitation, xawma lan, au coup d'état. Mani waxuma coup d'état de, waxuma yooyu de, dama ne jéngu, jéngu ku bëgg a dee wequ. Wolof yee koy lépp, naar bu sonnee waxi wolof, way sama ndey lay wax, te toll nañ ci way sañu ndey, ñu sonn, sommes fatigués. Mais su fekkee ne nag loolu ñun accepté ñun ne jàpp nañ ne dañoo war a moom suñu xel yi, moom suñu alal, moom suñu réew, moom suñu lépp, di ci def lu leen neex ci façon nit yoo xam ne yii du ñuy dara, ëpp ñu la dara, du xam-xam, du juddu, du xel mu rafet, du yar, du teggin, du doole, du dara. Kooku jàppale rek di la mbaañaxe, nekk ci boppam, et tu laisses la vie continuer de cette façon. Ñoom seeni doom ñu jagal leen, bu ëllëgee doom yooyu yor seen place, ñëw di yilif suñuy doom ak suñuy sët, et on laisse faire. Lii de moo fi nekk. Bu yóbboo nag ñoom, comme yeewu nañu, ñu jéem a këpp këppalante, ñu jéem a yeewu xool lii, parce que du dem. Situation bi metti na. Ku wax leneen lu dul lii, da ngay wax lu la neex, xanaa mu neex ci si yow. Et cette situation là waruñu accepter suñuy doom ak suñuy sët di ko donn. Buumu njaam ci baat di la toroxal te deewagoo, soo ëllëgee sa dund naqari, nga dem àllaaxira fekk fa mu buggal, parce que bu sa dund naqaree mën na la yóbbu ci lu ne. Kaadal faqru an yakuna kufran.
Ñàkk gu bon mën na laa yóbbu ci jikko yu ñaaw yu salte yoo xam ni ki la teg ñàkk googu mi ngi nii taxaw moom di gis boppam. Kon loolu kenn waru ko nangu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.